Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama ama am solo, waaye analyse yu pertinent comme ni ñu leen koy dégtalee saa su ne. Kii di Sandiogou daat koy amal, mu nekk nag jàngat yu ama ama am solo. Sandiogou, macha Allah, si xam-xam bi, waaye si réaction yi nga xam ne daf koy def, surtout nag si mbir mi nga xam ne xew na. Kaa bi lenn képp la, mooy kii di Badara Gadiaga da doon amal émission jàkkaarloo fële sa TFM vendredi passé. Jàkkaarloo woon Amadou Ba yi jël ay kàddu yu ñaaw nag teg ko si deram en direct, ñëpp di seetaan. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Après nag ñëpp nag si def ay di réagir, réaction yi nag bari na lool. Gane nag dañoo war a boycotter groupe Futurs Médias, ndax nag lii mu def teguñu ko benn yoon si yoon. Maanaam li ñuy def moom jëfi ma tey la ak maanaam jëfi parparloo, ndax bi Badara Gadiaga di yëkkati kàddu yu ni mel waroon nañ ko mën a arrêté, waaye nag dañ ko bàyyi mu wax lu ko neex. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Léegi patriote sax ñu ngi naan lii nii bu fekkoon beneen réew la, beneen réew dina demee neneen, ndax parti pouvoir seeni njiit ñi nga xam ne nag si ñoom lañ bokk, ñu dee ni testé texte direct yi ay kàddu yu ni mel, kàddu yoo xam ne daal jéggi na dayoo, nekkul kàddu kilifteef. Kii di Badara Gadiaga yëkkati ko, mu nekk nag kàddu koo xam ne ñu si bare bare bari si sénégalais yi dañ koo ñaawlu. Nga bokk parti Pastef ak nga bañ faa bokk, xam nga ne kàddu yi nekkul kàddu yu rafet. Mooy noonu moom Badara Gadiaga nag delluwut ginnaaw benn yoon si lu ni mel. Lu ni mel nag gaa ñi ngi artu, mel na ni nag du moom kese, waaye am na ñeneen ñuy def comme moom. Te nag tànk yi mu aw nii, si yooyu tànk lañ bëgg a aw ñoom it di saaga ak yu ni mel. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Démb am na benn xibaar bu génn que ne parti Pastef sax ñoom lu ni mel ñu ngi si ardu ñi nga xam ne nag ñoo di waa général ngir ñu nag jël si seeni matukaay. Sinon rek ñoom dinañ jëlal seen bopp seeni matukaay. Bu boobaa nag mbir yi mën naa demee noonu, demee neneen. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Ñuy ñaan rek état bi ñu jël bu baax a baax a baax, def li ñu war a def. Sinon rek nag mbir yi mën naa doy waar, ndax ku mel ni premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñëpp gis nañ que ne seen taxawaay du lenn nekk lu dul bëgg réew mi avancé. Bu ñu gisee nag par benn benn yoo xam ne dañooy nekk ci média yi tudde seen bopp ay chroniqueur, bëgguñu daraay réew mi, gouvernement bi suñoo ànd ak ñoom bi ñu nekk ci opposition bi, bi ñu demee ba nekk ci pouvoir bi tamit ànduñu ak ñoom, waaye bëgguñ dara daal seen avancement. Tax nag kàddu yu ñaaw yu leen neex ñu koy teg seen der, dafa nekk loo xam ne nag rafetul. Sénégalais yi nag kenn kenn rafetlu ko, mu nekk kàddu yoo xam ne dafa ñaaw lool sax. Waaye kii di Sandiogou, dégg ngeen ko, jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daan na ko si am def. Bouba Ndour génn na daan nay wax ay kàddu, moom it mel na ni daal rafetluwul kàddu yi nga xam ne Badara Gadiaga yëkkati na ko, mel na ni moom rafetluwu ko.